Waaye tal lañu am. Loola taxul ñuy wax. Kuy ñaan fekke da ngay ñaan tal, kuy ñaan fekke da ngay ñaan jàmm. Kon loolu yëpp Yàlla ko Yàlla defal, defal ko njaboot bi topp ci moom, defal ko kuréel bi yëpp ak bépp jullit bu sellal, sellal xolam jëme ci yonent bu tedd bi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Di wàccee nuyoo bi ci njaboot bi nga xam ne ñoo topp ci moom, di Sëriñ Mouhamadou Lamine Ibnu Seydina Babacar, moo waroon a toog fii sax naam, comme ni ngeen ko xamee, te Yàlla dogal na tey am na ngànt am fee toog, ak alimaam Mouhamadul Muxtaar Ibnu Seydina Babacar. Ñu di leen ñaanal Yàlla ñoom itam, Yàlla bàyyi leen fi, defal leen jàmm, te di leen ndokkeel seen bisu waajur ak seen bisu mag. Ko wàccee ci soxna yi, soxna Roota jiite leen ak ñi des ci njaboot yépp. Di ko wàccee ci sang yi toog ci suñu kanam, ñu teg ko ci loxol Sëriñ Jël Moustapha, ñu àggale fekk ñi si des ñépp, di nuyu ñëpp, di leen ndokkeel itam ci bés bu tedd bi, guddi bu tedd gi, di ko wàccee ci kilifa yi fi teew yépp, di jël ci imaam yi ak kilifa yépp, di ko wàccee ci daayira yi góor yi ak jigéen ñi ak képp ku di jullit koo xam ne amoon nga yéene teew ci guddi gu màgg gi, te Yàlla dogal na mënoo fee egsi. Waaye Seydina wa Mawlaana Imaamullahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan: alaay, sama boroom day fay yéene ni muy fayee jëf. Maanaam tey loo xamee ne boo ko defee Yàlla si fay la ci 100 ci daraja, nga di ko def ba yàgg, yéene ji mat sëkk te mënoo àgg a def. Mu ne 100 daraja yooyu mu la naroon a fay, boo ñëwoon di ko def te am ngànt, sa yéene gi fi, mu ne da lay fay 100 daraja yooyu ngir sa yéene boobu. Moo tax sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, loolu la daan wax, danaan laay ma boroom dala fay yéene ni muy fay jëf. Kon loolu ci mbaax ak Yàlla subhaanahu wa taala. Xam ngeen ne bu dee ci ñun doomu aadama loolu amul. Ndax liggéeyuma waaye yéene damaa liggéey, du tax ñu fay la journée boobu, duñ la fay jooju yéene. Kon Yàlla moo am googu mbaax. Te bokk na ci mbaax ak suñu boroom, boo defee benn mu fay la 10. Noonu la koy fule ay ful ba dem ba mbir ma jéggi dayo. Boo defee benn it mu fay la benn. Ba noppi ne la boo may jéggaloo muy dëgg ci yow. Waaw, loolu jar na cee yokk. Suñu jéggalu ñun ñii, daanaka lu ci bari jéggalu la boo xam ne du dëgg ci ñun. Yaa ngi jéggalu, waaye li ngay jéggalu ba tey mu ngi ci sa biir xol, dañu ci. Moo tax ñaari fan ñetta nga delluwaat ca loola. Boobu jéggalu, boroom xam-xam yi nee nañu sax jéggalu la boo xam ne dafa aajowoo jéggalu. Maanaam am po la, da ngay fooye suñu boroom, moo tax nga war a jéggaluwaat ci po moomu ngay def. Bari na ñuy def lu ñuy wax talbiis, mooy jaxase ay mbir ak lëntal dëgg. Fekk dëgg bu leer nañ nga bëgg koo lëntal, di jël li nga xam ne moo di waxi suñu boroom, nga di ko ëlbati ba mu dëppoog sa bànneex, wala mu dëppoog bànneex ak ki nga xam ne moo tax ngay wax. Kon loolu ci nifaaq la bokk. Di nga dégg ku taxaw di wax naan bakkaar boo mën a def, boo ca paree astaxfirullah jeex na, Yàlla jéggal la. Ñu la nag haqqun urida bihi baatil, dëgg la boo xam ne ay neen la ca nam, maanaam nga koy wax ay neen la ci but. Dafa lënt, ndax mbir yi tëddewul noonu. Déedéet. Jéggal ak suñu borom yombul, ku la ko yombalal mu ngi lay nax. Jàngal wa ala thalathati alladina Xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja min Allahi illa ilayhi summa taaba Allahu alayhim. Ba ko wax bu jeexee, ñett la ñoo xamee ne njuumte la ñu defoon ca jamono Yonent sallallahu alayhi wa sallam, coûté na leen cher. Bi leen sama Boroom ba laata jégal, nit woon na ci ñoom lool, te ay saaba la ñu sell. Ak bëgguma dugg ci bunta boobu, waaye dama la wax ne tey bari na ku bóof ci ay bàkkaar, doo ko bàyyi ngir waxkat buy naxe. Ku la ne istixfaar bi Yàlla di wax ci Alquran, yonent bi démb ak tey di ñu ci ñaaxe, ku ko yombal mu ngi lay lor. Defal bàkkaar léegi, jóge fa, jël sa kurus di wax astaghfirullah, mën na nekk, Yàlla mën na la kaay jégal bi sart na gis ak réccute ci yow, nga xam ni démb bu doon tey la doo ko def. Bu fekkee bàkkaar boo def 3 heures la, nga pare sax di jéggalu sa Borom 3 heures et demie, di nga ne ay waay, lii de buñ ma dellaawaatoon ginnaaw waxtu wu ma defee lii, kon dara jaraluma ma di ko def. Loolu mooy réccu. Istixfaar mu jéggalu day ànd ak réccu, nga xam ne tey delloo la ci bàkkaar bi moo jël sa loxo sóob ko ci ndox muy bax moo yem ci réccu. Ñaareel bi, na nga bàyyi bàkkaar bi ba ngay wax astaxfirullah, na nga ko teg ci suuf, na nga ko teg ci suuf bi nga xam gis koo xamee ne, parce que loolu mooy tuub. Tuub kenn mënu koo séparé ak istixfaar, ñoo ànd ñoom ñaar, ndax istixfaar mooy tuub, maa ngi jéggalu sama Borom, maanaam tuub naa ci sama Borom ci bàkkaar bi nga xam ne ci laa daal. Kon bàkkaar bi, comme yow yaa ngi ci sóobu, bàyyi ko ci suuf, mu rot ci suuf. Di nga gis koo xam ne mu ngi def bàkkaar bi ci biir bàkkaar bi mu ne astaxfirullah te bàyyiwul bàkkaar bi. Mooy al iqlaa, bàyyil bàkkaar bi mu rot ci suuf, Yàlla di la door a geesu. Ginnaaw bi mu gisee ne sa xol bii rëccu tee gi si ba buñ la delloowaatoon ginnaaw lii kat di nga ko daw sori ka di penku soree saw. Yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdara wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynahu wa baynaha amadan baida wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Yàlla ne bés mu ngi ñëw ci seen kanam boo xamee ne képp ku mas a def lu baax, lu baax la nga ca la nga doon def, boo ñëwee di nga gis ne Yàlla wàññilu la ci dara. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Mu ne di nga fekk ñu teewal ko lu baax loolu ngay def. Mu ne nag kaay nag ci bàkkaar ba nag, dégg mu ne ku doon def lu bon, keroog dina ngéeju bàkkaar boobu ca àddina sori ka ni penku soree saw, amadan baidan, diir bu gudd nga xam ne sori na tey ci misaal, soree na ni penku soree saw, ngir rëccute boo xam ne moo la dab, boo xam ne rëccu amu fa njariñ. Kon fii nga xamee ne fi la rëccu amee njariñ, da nga koy def ci waxtoom. Kon gëj taxaw di istixfaar bari na ci ñun ñoo xam ne du di moor ci bàkkaar, tey lay istixfaar, suba mu delluwaat ca la mu doon def. Ab waaraatekat moo ko jógee, waaraatekat bu dul leeral wala waaraatekat boo xamee ne dëggul. Bàkkaar boo def astaxfirullah génn, ay waay dafa yomba. Déedéet, demewul noonu. Ku ñuy wax dëgg war nga xam ne demewul noonu. Na ànd ak réccu ba nga koy def. Looloo tax ñuy réccu seen bàkkaar, bàkkaar ya ñuy def, bu ñuy istixfaar nañu koy boole ak jooy yu metti, Moo tax sangam sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy fàttali keroog te dinañ ci ñëw, ndax nun kat laay mu mënu sanga yu tedd yi bu ñuy waxtaan si ñoom, man aw ma méthode ab toog di wax seen siira di dem rek, déedéet, da ngay tànn taxawaay boo xam ne mën nga koo génne jamono bii ñu toll, lan la ñu mën a jariñ ci jamono bi. Wa illa ñoom ay géej lañ, boo naree toog di wax ci ñoom di dem rek, loolu amaana ba doo fi jógee te njariñam amaana ba mën naa bañ a bari. Waaye jëlee benn tomb ci taxawaayam wala ci waxam, ñu ngi ko doon def sànq ci suba ci Seydina Abdoulaye bi, wala Yàlla ci leeram. Loolu li tax ma def ko mooy dañ ci toll, dinañ ci ñëwaat ci lu demee noonu. Waaye dama la ni waaye Mamadou sanga bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax démb ba ka saaba bi laajee man na jaar yaa rasulallah, ana nu nit di def ba mucc? Daf ka ne amsik alayka lisaanak. Ci beneen riwaaya amlik alayka lisaanak. Mu ne wal yasaka baytuk wabki ala xatiatik. Dégg nga loolu, nan la ñuy def ba mucc yaa rasulallah? Mun nga téye sa làmmiñ, te loolu dinañ ci ñëw, ndax melokaan loo xam ne duñ ci doyal, ndax mu ngi alak ku ne ba dugg ci suñu kuur bi ñun ñi nga xam ne ñoo gënoon a téye seen làmmiñ, muy laayeen ahlu laa ilaaha illallah, topp Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Tey ñooñu ñooy boyal seen làmmiñ, ñu di leen dégg ko ne ci réseaux sociaux yi, xaasatan fitna yi ci am ay laayeen bi ci bugga di wax ñu ci ñëw. Waaye dama bëgg ñu xam lan mooy istixfaar. Sanga bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga téye sa làmmiñ. Ci beneen riwaaye amlik alayka lisaanak, fexeel ba moom sa làmmiñ, moomal sa làmmiñ. Ba ca des mun ko wal yasaaka baytuk. Waaw. Mun ko wal yasaaka baytuk, sa néeg, sa kër na la xajoo. Lu kër gi xat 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 na yaatu ci yow. Amal fooy dëju, toog fa di def lu lay jariñ. Loolu mooy bul génn di dem ci ay caaxaan. Lu jiitu li mooy bul wax ay caaxaan. Na nga fexe ba ilif sa làmmiñ, waaye ilif sa bakkan, ilif sa bopp. Lan la ca teg? Mu ne wabki ala xatiatik. Mu ne nag na ngay toog di jooy ci say bàkkaar. Ah, ñi koy def ci nun day bari na. Di nga gis sax koo xam ne xaabaabal na bay bàkkoo bàkkaar. Gis naa ma doon jëmm, maa ngi toog, kenn nettaliwu ma ko, paa la, mag la, mu bijjaaw. Waaw, di wax si kilifa boo xam ne amaana ba dafa noot ba kenam, lem ak ndawam, taxañ ko dugal ci poosam. Mu ne ah, moom day doxul addinaam. Ñun de bañ cay toll dañ dox suñu addina lool ba mu àgg. Looloo tax léegi nag ñu mën a féex pour jublu ci suñu borom. Paa la de, mag moo xam ne ma gëm jëmm la mooy wax lii. Man ko sama xel boobu comme kilifa la, doo ko mën a boobu njuumte dara gënu kaa rëy. Booba ñu ngi si saalab sang boobu. Sang boobu dafa taxañ, dafa taxañ ak dundam. Dundam ndaw sànni fële la imaamu Busiri waxoon. Waaw, saxabat ruuxu siba azyalaha bi madihi bi imaami mursalina. Saxabat ruuxu siba azyalaha, mu ne bi madihi li imaami mursalina. Asjada allahu lahu amlaakahu xiina xarru li abihi saajidina. Jaamu Yàlla la nekkoon. Mu ne ruuxam ndaw taxañ na ay mbiccam, xaw ma lu ndaw, jaaruma ci lu ndaw. Lan moo ma yóbbe loolu? Mu itte bi ma jox, aw ma leneen lu dul jaamu Yàlla ci tagga imaamul mursalin sallallahu alayhi wa sallam.
Fazazi wax na ko bihu nabiyillahi aska taabudi lima xaaza min fadlin.
أزكى تعبدي لما هذا من فضل وفخر وسورة أما شار من وجلو بتعبدي كان ضيمي نبينا محمدا بين رسول الله أجعل
Xam nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla ab xaalis taxul, aw tur taxul, leneen taxul, te booba yombul. Tagg yonent bi te Yàlla tax yombul, maanaam loolu ak jaamu la. Moom dem na ba ne wax sax ëska taxaw mooy jaamu bi gën a sell, ndax moo gën a gaaw ci yóbbu la ci Yàlla, moo gën a gaaw. Mu ne nag man taxañ naa sama ndaw, doxuma ndaw, xaw ma lu di ndaw, ngir ittiwoo buntu jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy tagg Rasulullah imaamul mursalin alayhi salaatu wasalaam. Mu ne asjada Allahu lahu amlaakahu xiina xarru li abihi saajidina. Nee na kooku màgg na màggaay boo xam ne maam Aadama kër ba malaaka yi di sujjóot ci moom, bu sayri nee ne du jëmmi maam Aadama taxoon Yàlla naan malaaka yi sujjóot leen ci Aadama. Mu ne sujjóot nañu ci Aadama ci zaahir, waaye dëgg-dëgg ka nekk ca ginnaaw mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la malaaka yi sujjóotloo, moom la malaaka yi sujjóotal, sujjóotal ñu Aadama. Loolu ndaa seen jëm yee wax na ko. Dafa ne maam Aadama tiim na ña mu fekkoon ba seen balaa woo.
Mu fekkoon ba dem balaa woo. Adama tiim na ña mu fekkoon ba dem balaa woo. Kay sujoot ngir leer yoon ne la saamoo. Ay la laa jamoo xuti gembe ba leer ya saawaan. Yooyu sujud rëy la sama way way ba deewaalo.
Déggoon mu ne malaaka yi sujjóot ah ngir Aadama, déedéet, mu ne ngir leer yoon yi ci moom. Loolu mu ne asjada Allahu lahu amlaakahu xiina xarru li abiihi saajidin. Nee na secret bi tax Yàlla jël mboolem malaaka yi, xam ngeen ne loolu mën nañ kaa nangu. Aadama yonente bu baax la, yonente bu ami may la, waaye gënu ci ki tax ci kenn xam moom la Yàlla di jëloo malaaka yi yëpp ànd ak Jibril yëpp ñu di ko sujjóotal mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ne xam na ne nekkoon na fi jiitu maam Aadama, ba tax Ibnu Farid daal di koy tëgg ci beneen tëggin, mel ni yonente bi mooy wax, mu ne wa inni wa in kuntu ibna Aadama suuratan, wa inni wa in kuntu ibna Aadama suuratan fa lii fiihi maanan shaahidun bi ubuwwati, fa lii fiihi maanan shaahidun bi ubuwwati. Mu ne man de Rasulullah wax, moom ci laa ma ñoom lay wax, bu fekkee ne doomi Aadama laa ci bind, boo ma xoolee ci doomi Aadama la, mu ne maa ngi ànd ak ay mbóot yuy wane ne maay bàyyi maa dugg ci mu kii ba mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Dafa ne laay man Limaamu, Seydina Limaamu laay, man la Yàlla njëkk am ci laal. Ab laal moo di jaam, ndax ñan koy wax may laal ngir laay laal mooy ab jaam, moo di jaam. Kon mag mooma sàggan na, te li lay wan ne sàggan na mooy ba tuubam Yàlla nangu ko. Lan mooy màndarga ne ba tuubam Yàlla nangu ko? Mooy toog bi mu doon naan bañ tey toll nangam ak nangam, ko réccu, ko réccu amu ko. Ñu ne boo bëggee mucc ci def ay njombe ak i musiba ci sa mag, da ngay dox sa ndaw ba rek. Bu ko defee rek nga ci yooyu, mandi nga ci yooyu. Léegi boo dee ne mag ñu féex mën a jaamu Yàlla. Loolu Iblis moo ko wax. Iblis moo ci nax ñu baree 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 bare. Yàlla boobu màgg la, suñu borom ba ëppale na boppam ab jaamam, jox ko boppam ba muy ndaw, du muy Iblis daw jëm si moom, jox ko ndawam, xamul lu di ndaw. Yàlla suñu borom ba subhanahu wa taala xaar ba mu doon mag mu di ko jox Iblis. Déedéet, Wax ji wér, wax ji wér mooy ku jox Yàlla sa ndaw, Yàlla téye la sa mag. Loolu li wér, loolu mooy li wér. Ndax Yàlla ndaw ñi waxtu ndaw ba ñuy am doole la leen soxla, Iblis ba ñuy am doole la leen soxla. Loolu tax suñu Borom bokk na ci juróom-ñaar yi muy teral, yawma laa zilla illa zilluh, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam, sab'atun yuzilluhumullah yawma laa zilla illa zilluh. Juróom-ñaar bi suñu Borom ba jalla wa ala dina leen teral bés bi nga xamee ne genn ker mënu la am lu dul keral suñu Borom subhanahu wa taala. Bokk na ci juróom-ñaari kan mu ne shaabun nasha'a fi ibadati rabbi, shaabun nasha'a fi ibadati rabbi, ndaw waxambaane yoo xam ne dafa sosu ci jaamu boroomam, du mooyu li nga xam ne moo di mooy Yàlla, du mooyu ay caaxaan ak a topp la sama Borom ba jalla wa ala wax ci ibaadu Rahman, iza marru bi lagwi marru kiraama wa ida sami'u laghwa a'radu anhu. Bu ñu rombee ay caaxaan dañuy romb ànd ak seen tedd, bu ñu ko déggee du mooyu ko. Waaw, ndaw loo xamee ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, màgg ci, kooku Yàlla suñu Borom ba du ko seetaan Iblis. Mag mu jox sa bopp Iblis, boo bëggee nag Iblis jël li gën ci yow, nga ñëw bëgg jël dese ci Iblis di ko jox Yàlla, du yomb. Du maa ne ko nangu de, waaye du yomb la wax. Lu jafe la. Ku dox ak ndawam lool ak magam sell lool, am na de, waaye bariwul.
Tàmbali xëy ku ne di xel ci yoonu Yàlla bay mag. Dégg doo bay lislaam yaa nu wan yoon. Tàmbali sunuy tur ba diwaan yaay ba. Tàmbali sunuy tur ba diwaan yaay ba. Tàmbali sunuy tur ba diwaan yaay ba.
Say ndaw ñu jaamu Yàlla bay mag.
Xamal nga sëy ku ne di xëñ ci yoonu Yàlla bay mag. Dégg du doo bàyyi lislaam, yaa nu wan yoon walaay. Tàbbel sunuy tur fa diwaan yaay borom. Tàbbel sunuy tur fa diwaan yaay borom diine. Tàbbel sunuy tur fa diwaan yaay borom.
Alayhi salaatu wasalaam waajalal ay ndawam suuf si, laabal suuf ba mu set wicc. Bu ay ndawam ñëwee, suuf soosu ci la ñuy sosoo, suuf soo xam ne caaxaan amu fa, góorante amu fa, maanaam ajjana ju Yàlla wàccee ci kaw suuf. Dégg ngeen suñu Borom wax ne laa tasma'u fiha laghwan wala ta'thima illa qiilan salaaman salaama. Du ajjana, mu ne ajjana doo fa dégg ay góorante, doo fa dégg bàkkaar, du saaga, du dara, lu dul salaaman salaaman, lépp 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 jàmm jàmm rek la. Fii xale yi fi jug yëpp xam nañu loolu. Xanaa tey la, tey la saaga xew fii, tey la wax ju bon xew fii, tey la musique xew fii, tey la tàccu xew fii, tey la taxaw nit taxaw di bonal nit fii. Waaye ku xam dara war ngaa xam ne ëtt bi ak ëtt yi mel ni moom, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sos na ci ndigalal Borom bi, seetal naka mu set wicc ci lépp loo xam ne mën naa tooge ndawam nit. Seydina Limaamu bind na loolu sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax suñu ndaw ñu laayee ni tey jii mu mel ni dafa ànd ak tooke ba lu yëngu yóbbaale ñu ngi siy ñëw. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Mandione Laye mu tedd mi école la ci wàlla woowu. Sang bu tedd bii di doomam Seydina Abdoulaye école la ci wàlla woowu. Muy école ak Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Dafa defar suuf ba mu laab. Fii kenn ñemewuloon doy.
Mag ñi dañu ko téye woon ci ni ko borom ëndee, ci ndigalal suñu borom jalla wala Jibril wàccee ko ci moom, mu laabal suuf ba laayeen du dugg, du xam wax ju bon, du xam jëf ju bon. Waxuma laa nag muy ànd ak ña koy def ak ña koy wax. Musu la nekk ci ay mbóorante ak i caaxaan, naan man taalibe Seydina Limaamu Laay la. Saa yi nañu koy dégg ci télé bi, taalibe Seydina Limaamu Laay la, te kat mu ngi nekk ci am ay caaxaan ak i ko. Kon ndaw lu teey, ndaw lu teey, mag bu teey liy jur. Mag moo gis muy def ay musiba, jàppeel ne lu mu tàmmoon ci ndawam la, mënatu koo bàyyi. Iblis da leen di nax, dañuy nax ñu ñëpp. Kon wax naa la sànq, istixfaar biy jariñ mooy bi ànd ak réccu ak bàyyi bàkkaar. Te itam mooy bi ànd nga xamee ne moom ànd naa doogu ne li des ci sa dund nangam yi doo ko ci dellu boobu bàkkaar. Loolu ñett la sa diggante ak sa borom. Am na bu leen ñeenteel nag, boobu mooy sa diggante ak sa moroom ginnaaw bi taxawee, mooy bu fekkee ni danga ko tooñ, moo xam ci wax la wala ci jëf la, nga dem fecceeku si moom. Man moo lekk sa alali moroom ba noppi dem jàmmalaay dugg ci biir di say istixfaar. Ñii ñooy istixfaar du ko ci dégg, demal sa borom. Loolu bàkkaar la bayna al abdi wal abdi, diggante jaam bi ak jaam bi. Caaxaan nga dem ci soxna si jàmbur, demal ku la neex nga di ko jéggalu, Yàlla dummóoyu la te da ngay fo. Demal, xam nga borom këram, demal foofu. Waaye boo fa demee ak yeneen ak yeneen, waxal nga nit wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw, sosal ko, teg ci deram naka ci dul noonu, bëgg wéet di def say istixfaar, rawatina bu la nee génn na àddina, foofa danger la ci yow. Foofu génn na àddina te jotoo fekkee ko si moom, muskila, muskila la. Kon bàkkaar bi gën a naqaree mooy bi dox sa diggante ak sa morom, ndax léeg-léeg nga ameel sa morom àq boo xam ne ñeme woo ko kaa wax, ñeme woo ko kaa wax, bëgg a profité ci ay jéggalul te itam xarit yeeg yooyu, jéggal ma ak déedéet, yooyu jéggalu bokkul ak jéggalu bi ñuy wax. Baax na, waaye am na jéggalu boo xam ne yaa ngi ma koy wax bi sa tabaski wala bi sa tam xarit, boo ma waxoon li tax nga di ma jéggal, ah déedéet, fecceeku jël ci moom. Dëgg la, bu fekkee fecceeku gi day jur fitna boo xam ne bakkan antanu, ah, am na weneen yoon. Li am solo mooy laay mu mënu jéggalu day lu nu war ñun ñëpp. Manumaa ne man du ma def bàkkaar, manumaa ne du ma juum. Lan la sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu bani aadama xata, leer, wa xayrul xataa'iin at-tawwaabuun. Mu ne mbooleem doomu aadama yi dañuy juum, muy ñi gën ci ñiy juum mooy ñi nga xam ne nag ñoo taxoo di tuub. Xam nga bakkaar boo ko tuubee ba ñu nangul la ka doone jeex na, déedéet, dañuy continuer di def tuub bi rek. Foo tollu yaa ngi def istixfaar, donte Yàlla jéggal na la. Am na martaba yoo xam ne nit àgg na ko boo xam ne istixfaaram jógewul ci bàkkaar. Mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax naa di leen jéggalu, istaxfiru rabbakum fa inni astaxfirullah fi yawmi 70 marra wa fi riwaaya 100 marra. Di leen jéggalu seen borom, man rasulullahi bi nga xam ne taxuma dara.
Boroom ci bés bi 100 yoon. Ci bu njëkk bi mu ni 70 yoon. Koo xam ne bu nee benn yoon astaghfirullah rek jeex na, ndax moom sax takkul bàkkaar bay naan astaghfirullah, waaye nit ñi dañuy defe ne astaghfirullah tax bàkkaar dong nga koy indi. Astaghfirullah ak jaamu la. Nit ki dina àgg koo xam ne deseetul bàkkaar, waaye duy continuer di jaamu Yàlla ci istighfar. Waaye léeg-léeg am waxtu yoo xam ne ay minute la yoo xamee ne xaw nga ab sant ci Yàlla. Yooyu yëpp ay istighfar daf koy laaj te doo ko seetlu.
Moo tax sa maam daan wax naan tuubu fi kulli waqtin.
Waaw kay, sang bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ci xutbaam yu tedd yi ne na ngeen taxoo tuub waxtu yëpp.
Wa tanaddamu ala ma faatakum.
Mu ne na ngeen taxoo di réccu, mooy li nga doon léegi.
Wa tajalladu.
Waa yow, ala ma faatakum, ci li nga xam ne weesu na leen te gënul, dee ci teg baat boobu, lu weesu te gënul, ndax boo ko firee noonu rek, lu baax kenn du ko rëccu, lu baax kenn du ko rëccu. Bu boobaa yow bu ñu loo tax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jox ndax utiitu jawaami'ul kalim, dañu ma jox ay kàddu yoo xam ne yu gàtt la, maanaa ya yaatu. Maanaam na ngeen taxoo rëccu ci li weesoon. Waa li weesoon am na ci lu baax, am na ci lu baax. Xam nga tudd ko, neew la lu baax, neew la lu bon. Bu boobaa kii leeral moom mooy ñëw tënk ko ci li nga xamee ne mooy lu bon. Moo tax mu ne na ngeen taxoo tuub ci li nga xam ne weesu na te baaxul te gënul. Yaa ngi dégg? Waaw.
Wa tanaddamu ala ma faatakum.
Waaw.
Wa tadaaraku.
Xam nga da dul doy nga toog di réccu. Xam nga li réccu, li ngay réccu dafay léegi dénkaane fa dabuwaat ka dabaatal. Suñu Borom ba nee ne wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a, yadra'uuna bil xasanati sayyi'a. Nee na samay nit bu ñu defee bàkkaar, dañuy góorgóorlu dabaatal nga di def lu rafet, lu baax, ngir pousser ka bàkkaar boobu. Maanaam ba bàkkaar ba nekkoon, dañ fay teg aw yiw, dañ fay teg aw yiw. Kon donc ni ñuy pousser bàkkaar mooy dañuy def aw yiw bu baree baree bare ginnaaw bàkkaar bi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan wa atbi'i sayyi'ata alxasanata, wa atbi'i sayyi'ata alxasanata, mu ne tamhuha, tamhuha. Nee ne boo defatee ay musiba ak i balaa, ay bàkkaar, nee ne na nga ca teg jëf yu baax yu rafet, dina ko effacé.
وأوصيكم أيضا بأن تغتسلوا وتنظفوا في دنيا.
Mu ne
وأوصيكم بأن تغتسلوا وتنظفوا في دنيا.
Am na loo xaw a bàyyi, wa tajalladu.
وتجلدوا.
Wa tajalladu.
وتجلدوا.
Ok, ne na ngeen góorgóorlu.
وأن تعلموا أن العبادة أرزق الخلق.
وتجلدوا.
وتجلدوا.
Waaw, lu tax mu ne fay na ibaada.
وأن العبادة أرزق الخلق.
Kay, kon li tax ma wax leen loolu mooy jaamu Yàlla cër ku Yàlla bind la. Moo tax Seydina Mandione Laye mii borom guddi gi daan nañu ko fàttali bu baax. Lan la leen fàtte li nga xamee ne moo tax Yàlla andi ñu, muy waxam ja moom subhanahu wa taala: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon loolu mooy wax ji Seydina Limaamu dénkaane alayhi salaatu wasalaam, mooy loolu. École bii di Seydina Mandione Laye, am na ku jóge su dëkk yu sori yëpp, xam nañ ma ne sax côté Fatick, ñëw ci moom ci kër gi fii, fekk ka jël ci moom wér, mu may ko wér da xamal ko wér dawi li muy bañ lépp mu ngi ci. Ba mu génn ba noppi, mu ne ko: ah, man de sax li ma metti tiis ma mooy li ma la sori lool. Wallaay, Seydina Mandione ne lii ma la wax, lii ma la jox, déggal ko, boo ci saxee Li nga may sori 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 ci dëkkuwaay, mu ngi mel ni yaa ngi yeewoo fii ci sama keppaar, ci sama ndugul tànk yaa ngi yeewoo. Mu ne ñi yeewoo fii ci sama kër, xoolal nitu Yàlla. Ñooñu am nañu njaboot, amuñu njaboot. Noonu nga ko mën a waxe, am nañu njaboot, amuñu njaboot. Yàllaa leen toog ci lépp. Mu ne ko ñii yeewoo fii ci sama keppaar, lii ma la dénk wax la ko bu ñu ko jëfewul nii nga ma soree ci zaahir nii, mu ne noonu may sore. Mel na ni ñu nga ci dëkk ba nga nekk yow. Yow nga jëfe lii, mel na ni yaa ngi ci dëkk bi ma nekk. Xoolal loolu. Kon li ngay jegee nit ak li nga koy soree, bu dee nitug Yàlla la, mooy jaamu Yàlla ak ragal. Du juddu.
Waaju gëm Buur Yàlla doyloo di la neewoon fil anaam. Waaju xoolul, sàkkuwul.
Sàkkuwul.
Adduna.
Adduna.
Teggil ma yoon.
Lan ci?
Teggil ma yoon.
Ok.
Waaju gëm Buur Yàlla doyloo.
Maanaam feeg yaa ngi xool àdduna ak lan?
Waaju xoolul, sàkkuwul addinaam, teggil ma yoon. Waaju gëm Buur Yàlla doyloo ji la nekkoon fil anaam.
Waa ji kuy wut àddina, teggil ma njoon. Kuy wut daraja, teggil ma njoon. Kuy damoo ak juddu te doo jaamu Yàlla, teggil ma njoon. Ah, ñun ci dundaam yëpp xam nañ ko. Ñooñu amuñu njaboot. Ñoo ànd ak njaboot. Seen ak njaboot mooy ñi nekk ca lañu nekkoon ñoom. Ñi nekk ca lañu nekkoon. Bu dee njaboot gaa nga ciy góorgóorlu, dinañ leen jege lool. Bu dee njaboot ga góorgóorlu luñ sax, dinañ leen sori lool. Ndax innal amra lillah, mbir ya kat ci loxol Yàlla la nekk. Du ñun ñii, suñu juddu bu moo ñuy may martaba ca Yàlla. Ab juddu yóbbul kenn ca Yàlla. Jub mooy yóbbu nit ci Yàlla. Bu fekkee see juddu bu rafet nag, nga am yoon ba ñaari yoon, ndax Yàlla may na la nga juddu bu rafet, yokk ak ab taar, mu fay la loolu. Jaamu gi wax nga def ka, nga def ka, mu fay la loolu.
Àdduna seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis limaam.
Topp leen Yàlla ak Yonent.
Topp leen Yàlla.
Topp leen Yàlla ak Yonent.
Yonent ba.
Boo demee ci Alxuraan, bari lool. Wa atii'u llaaha wa rasuulahu.
Topp leen Yàlla ak Yonent.
Topp leen Yàlla ak Yonentam. Te loolu
Yàlla ak Yonent.
Gis nga, ñoom dañu jaar ci seen tànki waajur. Loolu école Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam dellu ci xutbaam.
Topp leen Yàlla ak Yonent.
Fajtahidu fi taa'ati llaahi wa rasuulihi.
Topp leen Yàlla ak Yonent.
Fajtahidu fi taa'ati llaahi wa rasuulihi. Xam nga Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam dafa bëgg looy def ci xeeti jaamu Yàlla nga góorgóorlu ci. Ku si ne ci ñun métier moo am dañ cey góorgóorlu ba man ka ngir nga am ay client, man cee defar sa àddina. Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam nag, jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla day moom dana mu ci góorgóorlu. Fajtahidu fi taa'ati llaahi wa rasuulihi, na ngeen farlu ci topp Yàlla ak ab Yonentam.
Bay ba jot na, topp leen Yàlla ak Yonent.
Loolooy wax.
Loolu mooy waxam.
Kon ku bëgg a ñëw indil ko waxi jàmbur, bu muy def? Yaay demal sa bopp parce que du la faale. Keppaaram kenn du ko indi waxi jàmbur. Dara jaam sax tollu woon na koo xam ne ñi koomu toog ngay wax waxi keneen ci kanamam. Bu nga xam Seydina ma toog xam tey ba ki nga Yàlla defaloon.
Ay ba ñun ba ñuy ay ndaw dañu daan ñëw kilifa gi, da nga koy xool en tant que xale nga, waaye yaa ngi yëg ci sa ruu ne kii nit la ci nitu borom bi jalla wala, maanaam da ngay ormaale sama borom, loolu ngay gis ci moom, orma boobu nga koy gis.
Toppal Yàlla nga ne looy waxam ak moytu leen.
Am na ñoo xam ne dañ la wax ne la laa tasxab man laa yujibuka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. Boo jógee ut ak àndandoo ku lay yóbbu ci Yàlla, mu ne na nga seetlu ci moom ñaar yi, bu ca nekkul bu ko topp. Koo xam ne melokaanam yéemu la, mbiram yéemu la, bu ko topp. Koo xam ne boo ko xoolee dellu ci Yàlla tiit, kooku ngay topp. Boo ko xoolee waxagul defagul, mais da nga ne jàkk ci moom rek, sam xel dellu ci borom. Nit Yàlla yi dëggantaan, boo ñëwee ba ci ñoom ne jàkk ci ñoom, da ngay tiit, sam xel day dem ci sa borom jalla wa ala. Wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. Koo xam ne ay waxam du la yóbbu ci Yàlla, mu ne koo xam ne mbiram du la yóbbu ci Yàlla, melokaanam du la ci yóbbu, ay jëfam du la yóbbu ci Yàlla, bu waxee du la yóbbu ci Yàlla, mu ne kooku bu ko def sëriñ. Ki ngay def sëriñ mooy ki nga xam ne boo ne jàkk ci moom ngir daraja ja ca moom, te mu ngi jóge ci taqwa ga ca moom, muy ragal Yàlla ga ca moom. Ndax ku ragal Yàlla, Yàlla jël mbindeef yi ñu ragal la, maanaam ñu wekk la. Ku ñeme Yàlla, mbindeef yi ñeme la. Ku ragal Yàlla, mbindeef yi ragal la. Ku ñeme Yàlla, mbindeef yi ñeme la. Kon nit ñemewul woon laa la wax ñëw ci sa keppaar, keppaar Seydina Mandione Laye, nga di ko wax ay noorante su fekkee xel xalaatu dina la obligé boobu, maanaam ni mu noppee noonu la ngay mujj noppee noonu, te doo jàkkaarloo bi. Waaw, kon Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ci moom la jóge, noonu la ci Seydina kenn mënul woon jàkkaarloo moom. Keppaaram caaxaankat antanu ko woon. Déedéet, pour li xew nii léegi, ñëw ci kanamu sëriñ bi ba àgg daraja ji yàq nit ci kanamam, moom it mu toog rek. Waaw, yooyu amut woon. Di jëw nit, sëriñ bi toog ngay jëw nit, mu am kersa di la yooyu am ko wala déet, amu fi woon. Fii école ab yonent la. Sang bii di doomam Seydina Abdoulaye, nga xam ne ginnaaw Yàlla yëpp moo tax noonu la meloon. Yéen waa tànk bi, defe naa ñi nekkoon ak moom ci tànk bi, daraja ji mu àndaloon am àggoon na daraja ji toll na, bu la xoolee nga xam ne wax, bu la nee aywa nga xam ne wax lan mooy aywa, noo def ba xam aywa. Loolu mooy li ko suñu borom. Aywa, aywa, lu muy tekki Idrissa? Gaa yi nekkoon na moom ci tànk bi xam nañu aywa mooy lan ci moom. Ah, am na ñoo xam ne du àgg ak ñoom ci aywa, na leen ñu xool rek. Boo xoolee, xool bi remplacé na kàddu bi, waaw.
Waaw, ubbi ko, ubbi ko. Gaaw, gaaw, gaaw. Ubbil son bi, ubbil son bi. Bii dafa fay, waaw. Ubbil son bi.
Ubbi son bi. Non, ubbi ko, ubbi ko, ubbi ko. Ubbi ko, ubbi ko. Amu ko. Ubbi son bi nga ñu ubbil.
Ban la ci?
Fii instant amul benn son. Gars bi buy branché bu ñëw si kii bi dañu da nga branché ba pare.
Yàgg na. Oui, sama yéen daal yéen. Waaw, mi ngi dox nii.
Waaw, mais moo nekk nii.
Yow, waaw, moo nekk noonu, moo dox nii. Sànq ba tey mu ngi doon. Waaw, instant yi jàll na ni. Instant kon bii rek ay dox. Waaw, da ngay dem. Waaw, dara amul problème. Ba suba incha Allah. Cheikh Diop, da nga fay.
Waaw, son bi
Waaw, réglé nga ko. Waaw, ñu jël benn sa pour. Waaw, incha Allah. Kii bi, waaw. Ñaari kii nii. D'accord, incha Allah. Waaw, d'accord, am problème, incha Allah. Mi ngi ñëw. Non, mi ngi ñëw, day ñëw, mi ngi ñëw. Yow boobu leen ambiance ngeen dox, ambiance ngeen doxal.
Ñaar bi lañuy jël, ñaar bi lañuy jël.
Waaye ñaan
Mooy li ñëwul.
Yow daal patienté ko, may ko battement fii, dina ñëw.
Li day jàq pour mën a wax itam Seydina Mandione, Seydina Abdoulaye
Waaw, nga loolu grand.
moo ko yor gannaaw wax na ko ca way wa.
Tey jii ma wax ay meloom ku ko dina
Nit ki la yor nag nga xam ko di nga jël ci ay meloom lu bari, jël ci ay jikkoom lu bari. Loolu taxoon am coow lu bari. Nga bu ma jógee ni dama bëgg a wax ci siirab Seydina Mandione alayhi salaam ak may yi mu am.
Sama caméra la koy dox.
Ñaari caméra mooy
Mu nekk.
Ñaar rek dox.
Seydi Abdoulaye bu bëggee wax ci loolu ci moom it du mën nekk. Nañu jël tomb par tomb ci ñoom.
Sa caméra Ubbil ma ko son bi, sa caméra.
Ñu mën a jëriñoo.
Sa caméra la.
Sa caméra bi nga ubbil ma son.
Dama la wax ne seen keppaar caaxaan amu ko la def. Bu doon ñun ñëpp noonu la
La Son bi man maa ko mit.
lu bari jeex. Ñoom lu dul Yàlla du yonent boo leen ko bëggee ñu dummóoyu la. École Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moo njabootam noonu la ñu meloon, saabaam yi tedday noonu la ñu meloon. Noppi ga nag moom la ñuy wax ba tey. Noppi ga xëy ga moo ko lal du maanaam wegeel gi mu àndal. Ndax ku xam Yàlla say wax néew, ku xam Yàlla say wax néew. Bokk na ci màndarga yi ñàkk xam Yàlla wax ju bari.
Son mi ngi dox nii.
Bokk na ci màndarga yi ñàkk xam Yàlla laaj bu bari. Yoneen nee ne bokk na ci li alagoon ñi leen jiitu woon, bari bu ñuy bari lu ñuy delluwaat ci seen yonent ginnaaw bi ñu dogalee mbir ba noppi.
Lii dama ko mute.
Dool ko bu dana ko ñëw di delloo ko ñëwaat ak ne comme waa Kër Moussa ñu defoon. Mu ne ak laaj bu bari, laaj bu bari bokk na ci màndargay sori Yàlla. Wax ju bari bokk na ci màndargay sori Yàlla, rawatina ci mbiru baati.
Xanaa maa ngi tàllal loxo di wax batterie bi rek.
Sant gi liñ ciy jëkk a wax ci koo xam ne Imaam Saxiir melal na ko.
Café kay laa doon naan.
Lan la wax ci Seydina Mandione? Maa ngi ñëw, waaw, foo jëm?
Ci baati ba mel ni garga kaw ba tawee
Am ngaañ.
Ba mel ni am xar ma doon yow yaa nu làq ba dem.
Ku mel noonu ci baatin gën laa xam fuuf li ngay wax, bu noppee doo noppi. Ah, bu noppee doo noppi. École boobu ci la Seydi Abdoulaye Dieng. Ma laaj leen ci méthode jàngaleem, comme liñ doon wax ci njàngaleem dara ci suba te àggul woon sax ma, ndax yéen mel ngeen a seede ay jotaayam ne ku mu toog day wax ci wax yi baatin, day mel ni ku xamul ci baatin dara wala déet. Andil ngeen ma ay kasetam muy wax ci baatin, bariwul de, ñi ko mën a génne day bariwul. Xam na ndéem am na, waaw, ndéem am na. Moo tax léeg-léeg tey gaa yaa ngi juum juum te yu bari dañ lay natt ndax am nga baatin wala amoo baatin. Boo baree wax ci baatin ñu ne ah, moom moo am martaba. Boo dul wax ci baatin demoo fenn. Waaye ci biir bu ay butit di génne ci biti du jàmm. Biir bu ñu demee ba butit yi ci biir ñu di ko gis ci biti, kon jàmm amul wala déet. Am xar muy dund ay butitam di génn, kooku jàmmaa la? Déedéet, dañuy jéem sauver ko baa ñu rendi. Baatin mooy loolu. Mag ñi daawuñu ko foowe. Tey rek ngay gis koo xam ne balaa ndekki day xaar Seydina Isaa ne ko ndekki. Loolu mooy lan? Seydina Isaa mën na koy nekk looy def dala koy dicté, bi muy dund sax du la ko defal. Xam na ñoo xam ne seen dund gépp Seydina Isaa, Seydina Isaa. Kon xoolal kii mu juróom te yow ku la ko wax ak ku la ko waxul war ngaa xam ne kii li mu yor ci ay may.
Bu ñànk bi la ko def.
Ah, dama ko ma Seydina ma jot, waaye kii doomam bi élève la mu gàddu ci ay may. Lan moo tax tey, lan moo tax tey bala ngaa wone sa daraja ci nit ñi ne am nga martaba ci Yàlla rek, da ngay toog foo toog yaa ngi wax lu ñu la wan? Te moo ne ñooñu noppi de tak bu Yàlla dégli woon liñ noppiwaale kon dootoo wax. Waaye ñoom dañu gore. Kuy jàngal nit ñi Yàlla doo wane sa bopp. Moom noonu la doon doxe fii ci tànk bi ak feneen. Lan lay jàngale? Yàlla ak yonent bi. Nettali gént déedéet, bariwul lu mu koy def de. Wax ci baatin bariwul lu mu koy def. Te gis nga mu ngi bëgg a yàq suñu oote. Oote Seydina Limaamu bi dara mënu ko yàq. Boo ko déggee nag mooy ne mu ngi lëntal lu bari ci suñu biir. Gis naa jamono ñoo xam ne mën naa leen tudd ci tur waaye du ma ko def. Seen ab kaye la ñu yoroon di duggaat ko génne, nga defee ne dañuy gëstu lu leen di jariñ. Seen ab gëstu ba mooy diwu mii, maam jiin mii moo doon kan démb, kan la doonoon démb. Seetal loolu ak coono bam cee def. Bu jógee foofu nag dem di wax koo xamee ne soppe nekku fa, ñu weddi Seydina Limaamu Laay, wax ko lu doy waar. Lan mooy maam jiin kan la doonoon démb? Am yàqal oote bi dafa am ci mu tegu. Nañu roy ci sanga bi borom bés bi Seydina Mandione Laye. Ñu fekk lépp xam lu bari. Ruuwam mooy ñetteelu ruu gën Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Te bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di woote benn at la ci zaahir. Kooku bu noppee du ñu noppi ñu. Ah, man boo xam ne maa ko dundal sama bopp, kenn nettali ma yàggul. Ma tey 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 bariwul. Nit ñëw di jaabante naan maa tey ci jaabante jël la ba ma génnee mu ci kës mu di ma wax Seydina Isa nangam, Seydina Isa nangam, Seydina Isa nangam.
Xam nga teel rek moom ma di ko xool rek, mu ne ma Seydina Issa léegi bu suba suba dinaa ñëwaat pour mu jox la téléphone. Téléphone dina ma oo ma paas la téléphone.
Mu ne dama ko bëgg
téléphone. Aw mooy moo ko
Li ma lay wax lu am la, mu wax bëgguma di am nag nekk na ci wala bëgg ngeen ne loolu yàgg ñëw na ko ay yoon fekk na ko maa ngi ci sax, waaye nag
waaye ñeme koo xam ne ko waral doo ñeme
fekk ji.
Bala ngaa dem sax.
Te ñoom ñëpp seen biir moom rek la ñuy wax. Du ma ne ñëpp dugg ñu am na ñu dugg, waaye bari na lu ñu wax. Waaye am na ñoo xam ne nag
dañu xam Seydina Limaamu Laay moo tax
tab yonent kenn ko sosal, ku ko sosal sëgg sawar. Ma yokk
ma yokk téléphone yi
téléphone portable loolu
feebar la bari tey.
ci ñu bari Lu ko lal mu dugg Daraja Yàlla moo koy def ci nit.
dara.
Daraja Yàlla moo koy def ci nit. Kon sang yu tedd yi, Seydina Mandione Laye ak doomam bi Seydina Abdoulaye, nañu leen roy ci seeni melokaan ya nga xam ne mu nga bàyyeekoo ci seen waajuru te doon Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu war a dundal la du toog di jàng seeni siira. Waaraatekat boo xam ne waaraatekat bi mbiri baatin lay wax, du jariñ kenn. Yow nit ñaa ngi xamuñu seen diine, xamuñu lu dagan, xamuñu lu araam, xamuñu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo toogee yaa ngi ak ci wàllu baatin ak ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam danaa wax naan: xaatibu naasa ala qadri uqulihim, aturiduuna an yukfara billahi jalla wa ala. Mu ne bu leen wax ak nit ñi ci tolloog seen xel, bàyyi leen ci état boobu. Mu ne ndax da ngeen bëgg ñu weddi Yàlla ak yonentam? Ndax boo dee borom baatin di waxe baatin, ku la weddi dugg sawara. Looloo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, boo ko déggee mu naan bu dul woon coowal àddina. Xam nga nit mën naa
Seydina Limaamu xayru xalqillah.
Nan lay bàyyee
Bàyyee war a def coow àddina? Déedéet, bokkul ak maam yi bu dul woon ak nit ñi nangam déedéet.
Lu tax mu wax loolu? Yonent
Yonent bi yërmande.
Mu ne bu dul woon ak coowal
àddina ma def ci.
Lu tax mu bàyyi
ka? Mu ne ndax lu mu ne ku ko coow sawar.
dugg Maanaam ku ko weddi la ku ko càmbar.
bëgg a wax,
Mu ne dinaa la si jox misaal. Bu dul woon ak coowal àddina, kuréel bi benn bàmmeel laa leen di gasal, ku génn àddina ñu dugal. Te loolu ku ko weddi dugg sawar. Moo tax mu bàyyi. Yërmande moo tax bëggul nit ñi dugg sawar, bëggul a xaabaabal ak ñoom ci baatin ñu weddi ko dugg sawar. Mu ne bu dul woon ak coowal waa àddina, bu ma sëlmalee tàkkusaan dal di joxoñ jant bi mu suuf ñu nodd
timis.
Loolu da ngay wax. Mu ne bu dul woon ak coowal waa ak càmbar, mu teg ci ne ku ma càmbar dugg sawar. Mu ne kon bu ma sëlmalee tàkkusaan joxoñ jant bi mu suuf, ma ne ma dem timis. Fi mu toog, bi mu paree ci tàkkusaan. Mu ne bu dul woon ak coowal waa bañ ko ma càmbar, ma càmbar dugg sawar. Bu ma pare sëlmal ci suuf dal di joxoñ jant bi, jant bi
fay.
Fële bu ma joxoñee jant bi mu suuf.
Mu ne waaye bàyyi naa ngir coow ndax ku ko coow dugg sawar.
Ki am baatin am na na mooy ku baatinam bu dee dëgg la muy toog ci biir ñi amul niveau boobu. Ndax bu ñu nee waxul dëgg rek dañu dugg sawar. Loolu
Kenn.
Ci wax lu tax nit ñi weddi Yàlla ak yonentam. Man haj boobu la doon wax, moom nii itam moom la doon wax. Yàlla bu jéem leen ay saaba ci jamono boo xam ne yëngatu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jamono yëngu jaxasoo ba loolu jeex. Mu jox ñu misaal ndox moo xamee mu nga dem bay waaj a jeex. Njàlbéen ba de seetloon na lool, waaye mujj dafay yëngu, mooy bëri ay yëngu. Boo tey naan da ngay fay mooy naan àddina ba. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man samata najaa. Ku noppi mucc. Suñu réew tey jii dañu toll koo xam ne soxla nañ école bii ñu màggal tey suñu guddi ci ni ñu doon doxe ak seen ñàkk itte ci wàllu politique ak wàllu caaxaan yi nga xam ne moom ngay gis tey jii, nit ñi ci dugg di ci bàkkaar, di ci yàq seen àllaaxira. Seydina boo ko doon dégg ci yooyu? Déedéet. New ma nag daawul bokk ci mbiri réew. Déedéet. Waaye yii ngay gis jamonoy fitna, wax ji am ci balaa yéen ñi tey jii mel ni ñu mel. Yoonam new ci. Seydi Abdoulaye atmosphère ci yooyu yoonam new ci. La seen yoon nekk bu jotee ñu def ko. Li seen yoon newul, seen yoon nekk ci. Sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax na démb ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niihi. Bokk na ci li rafetal lislaam nit ki mu bàyyi lu yoonam ne. Ñun ñii suñu yoon. Ñun dañ digal école bu mag bi la mu ñu jàngal ñu doxal ko. Sang bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam nee ne maa ngi dellu di leen dénk ngeen bari ay jéego ci lépp loo xam ne yiw mu nga, te néew ay jéego ci loo xam ne yiw newu nga. Uusikum bi an takunu musaatan lil xayri wa dullaatan anil shar. Mu ne waajurukum alsinatukum fii nuxriha wa tarkiha. Maanaam yooyu ñu nekk moom la mu yore ay doomam ak njabootam, moom la ñuy xool ndax ñu ngi ci wala déet. Seen làmmiñ yi la làmmiñ lay tudd ak la mu war a noppi. Ndax ñun ñu ngi noppi ci lii xew? Yii ñuy xew ay lan la ñuy gis ay réseaux sociaux ñuy xam ne tardé ci lu tardé. Am na ci ay yu bokk ci politique. Kooku amuloo dégg ci xam Seydina Limaamu. Xamul kan mooy Seydina Limaamu. Képp koo xam ne sa làmmiñ yaa ngi boyal di wax ci jamono yu demee nii, xamoo kuy Seydina Limaamu, xamoo njàngale Seydina Limaamu. Borom guddi gi xamoo mooy kan. Ñoom ñaar ak njabootu Seydina Limaamu. Nañu roy ci ñi, loolu ñu ëppal solo ñu toog di wax ay siira. Dañu toll ci jamonoy noppi. Man samata najaa, sallallahu alayhi wa sallam nee na ku noppi mucc. Dégg ngeen léegi man najaa amsik alayka lisaanak, téyel sa làmmiñ, wal yasa'ka baytuk, na la sa kër xajoo, toogal sa kër lu dul farata, wabki ala xati'atik, jooyal ci say ñaawteef ak say bakkaar. Ñii ay école lañ yoo xam ne amul sens ñun ñu taxaw ne maa gën a mokkal siira Seydina Mandione, maa gën a mokkal siira Seydina Abdoulaye. Déedéet, amul. Ni jamono nga wax ak tey jii sama soxla tey jii mu ngi ci école boobu, nañ ko wax ak nit ñi mooy Yàlla am na lu ñu Yàlla am waaye képp ku teral Seydina Limaamu ak jullit boo xam ne yaa ngi tënk sa bopp ca la muy wax, day dal ci yooyu.
Dem na sëriñ ci yooyu bu ñu demee ba Laayeen nekk ñu rusloo di ko nit ñi ñuy song xale. Duñ ko rus a wax yoon nañu jàppale ba Samba Dem, nañu yàq bu jëlee réew mi defar. Waxuma naa te nag réew mi bu ñu xasee ci réew mi, yow xanaa xamoo ne Rasulullah ci réew mi ngay oo taal réew mi, yow taal réew Rasulullah ah sa ngir bëggal kan mooy kan ngay bëggal ci loolu. Sallallahu alayhi wa sallam nee ne sharru nnaasi manzilatan yawma alqiyama man azhaba diinahu bi dunya ghayrihi. Mais ki gën a bon ci nit ñi ak wàccuwaay yawma alqiyama mooy ki sànq diine ngir àddina keneen, sànq diine ngir àddina keneen, di jaay sa àllaaxira ci njëg bu tuuti. Daal ba Seydina Limaamu kenn du ko kenn. Ñu yar Seydina Limaamu luy yëngal réew mi Rasulullah tey képp képp saw làmmiñ nag bokkoo ci woon, bokkoo ci, ndax moom moo tere woon loolu, moo dal di wax ne sa takunu fitan al qaa'idu fiha xayrun min al maasi. Dañ koy wax école bi, loolu la ñu jàng, al qaa'idu fiha xayrun min. Wax ji bari wax message bi man maa ko engagé sama du ma sukkandiku lay fii doon. Lu dul defar réew mi ak képp ku jullit boo xamee ne tënk nga sa bopp ci lu mel noonu, yàq réew mi bu làmmiñ fii la Rasulullah, fii la qiyaama di amee. Seydina Limaamu Laay ne moo fekk pencam Yàlla, pencam Yàlla mooy bu ngeen ñoom du leen moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, bu leen leen nuru, bu leen leen nuru nuru lu doon porte parole ko jëm laa ku bëgg a defar réew sax du ñëw defar rek rek defar ñun duñ doon porte parole kenn, kii rek la ñuy def.
Waaju gëmul li baax li ko war, waaju gëmul li baax li ko war, jaamu Yàlla moom ki di buur boole xaw ak di yaakaar bi naimi
Waa ji daal ko waaw.
Waaju gëm li baax li ko war, waaju gëmul li baax li ko war, jaamu Yàlla moom ki di buur boole xaw ak di yaakaar bi naimi
Waxoon na démb ne doon tax muy jeex ne dana ñëw ci borom guddi, waaye seeni taxawaay nañ leen seen santal. Fekk Yàlla mu ne satakunu fitan alqaa'idu fiha xayrun min al-qaa'im, wal qaa'idu fiha xayrun min al-maasi, wal maasi fiha xayrun min as-saa'i. Mu ne man tasharafa laha fastasrifu wa man wajada malja'an aw ma'aaban falya'ud bihi. Mu ne jamono boo xam ne ngir nit àddina ñi nga xam ne dañu jaay seen alal ngir jënd ci àddina, dañu jaay seen alal ngir jënd ci àddina, daf leen di jaral jot àddina, jaral na leen lu ne. Mu ne nag bu boobaa ki toog moo gën, ki toog moo gën jóg taxaw.
Dama ne ki toog moo gën ki jóg. Mu ne ki jóg taxaw moo gën ki génn di dox. Ki génn di dox moo gën ki jël nga xam ne mooy génn di waaxu di xib. Mu ne nag fitna boobu, képp koo xam ne exposé woo ci sa bopp, yóbbu nga sa bopp ci fitna ci waxi kan mooy kan ak kan moo ñu ko jaral. Nit da ngay rëy bët. Ab laay day rëy bët, ab julli day rëy bët, ab julli day am personnalité. Ab laayeen day am personnalité. Laayeen du doon porte-parole ak kenn ci mbiri àddina. Laayeen du waxal kenn ci mbiri àddina. Déedéet. Ñii ñooy ñan? Ba ñu jaral la sa àllaaxira, ba ñu jaral la ngay génn njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn yaakaarul ñu di la xeexal. Laayeen du dem di xeex ci biti. Kooku xam na ne jalgati jàngal Seydina Limaamu ci àddina yëpp. Wàcc na ndigali borom bi jalla wa ala, bokk na ci ñi borom bi war a jàppal ëllëg mbugal leen. Xare bu Yàlla diglewul yonent ba digle ku leen ci woo, bu ngeen ca demee di ngeen fekk àddina. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laa tadhabu dunya hatta ya'ti ala nnaas yawmun laa yadri al-qaatilu fiima qatala wala al-maqtuulu fiima qutil. Qiila wa ma zaaka ya rasulallah? Qaala al-harj al-qaatil wal maqtuul. Nee ne bés a ñëw ci nit ñi, nit dina rey te xamul ci lan la rey. Nga nit xamul ci lan nga ko reyee, maanaam ci lu ñàkk fay. Li ma doon am am solo loo xam ne war na ci am jëf, waaye buñ ko alal àddina jar, bëgg fal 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 ko joxe. Suñu yoon ci lañ ci am mooy lan la la war comme citoyen bu jotee yaa daa sa personnalité war toog am maa waa ngànnaay na pare pare bu bon bon jeex jeex ku la sëñ bi ne bañ
Xaaral léegi joxal ma ko Sidi.
Sëñ bi góor góor la ci gën a bañ doon xam na la sëñ bi bu la ko gën a bañ waxuma la ko. Mu ne nit ki day rey ci lan la rey, ki ñu rey xam nga ci lan lañ ko rey. Waaye mu ne rey ko lan? Mu ne bu boobaa bàyyi xel rey sama ndax rey rey bu Yàlla tegul bu yoonal yoonal ko. Kon lii xew lan ci ay ay wax ci wane ne kii la ñu far ak kii la ñu faral ak kii la ñu faral. Nee na nag man tasharra falaha tastasriq. Képp ku exposé sa bopp ci biir fitna, bu boobaa mu mën la alal, yaa mu alal ci àddina wala yàq sa yiw Allah, ñu dem ay nit di séddoo sa yiw Allah te xamoo. Mu dal di wax ne bu boobaa ku am aw ñëw kër la
Wax
waaye lay du mer moo tax di wax, du leneen
moo tax di wax.
Damay artu sama bopp te sëriñ si waa kër ak sëriñ bu mën a doon seen na wax lu baax
wala
na wax lu baax wala mu noppi. Bul nangoo doon nit ci benn politicien. Ñu ay dërëm la ñu amul dërëm dëkk ci siyaasa ay milliards. Ndax benn wax boo fi wax mën naa rey nit ci biti. Fekk ne yow yaay repère ci yow la wax ñu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man aana ala qatli muslimin walaw bi shatri kalima laqiya Allaha maktuban bayna aynayhi ayatun min rahmatillah. Képp koo xam ne wax na dëgg nit doon genn wàllu kàddu ci mu rey nit, mu ne ëllëg da ngay dem bokk Yàlla defal grâce dañ koy bind ci ci.
Ñi nga xam ne am grâce, Yàlla yërëm. Seydina Limaamu Laay sallallahu yarul njabootam ci nekk ci ay mbedd yu foofu. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yarul njabootam ci di dimbali politicien bu mu mën a doon, boo xamee ne nekkul ci yoon, ku mu ci mën a doon ak ku mu mën doon Laayeen, doonte dafa bokk ci ahlu bayt Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, yor parteem bu nekkul ci yoon ci côté. Ñun ñëwuñ pour topp ak kenn ci mbir àddina. Ku ñu yóbbu ci Yàlla ñu topp, ku ñu yóbbu ci leneen noo bañ. Bu leen ko kenn jaral. Àddina ngi ci suñu kanam, kenn xamul li ñëw lan la. Ñun dañuy ñaan Yàlla jàmm. Ñu jël noppi école bii tey, école bii tey bii, école bu mag bii. Seydina Limaamu Laayeen ba nekk di wax dimbali ma sama dem. Seydina Limaamu gàcce la. Mais nee na moo xamee ne gën a dégg seen làmmiñ ko mosuma ko dégg seen làmmiñ. Dégg nga lool, yëgoo ne ci sa biir, yëgoo ne yaa ngi mel ni kuy màbba am njàngaleem yow. Man may roy parti di oote loo xam ne dëppoowul ak am njàngaleem, bàyyi ma sama parti. Waxuma laa jaay wala déet, ab laayeen seen laayeen seen ku génn njàngaleem Seydina Limaamu ñu teg la fële. Waxuma laa nag koo xam ne ko sa sax nag. Waaye Mamadou, nañu delluwaat ginnaaw, xoolaat suñu bopp, suñu àllaaxira bu ñu ko kenn jaral, suñu àllaaxira bu ñu ko kenn jaral. Dégg ngeen waxi Sayyidatuna Aïcha ba ko Muawiya waxee, dénk ma ci li la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dénk, te bul bari wax ji ngir du ma mën a jëfale. Mu ne leen na laa la ci kàddu, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man talaba rida Allahi bi suxti nnaasi kafaahu llahu mu'nata nnaas, wa man talaba rida annaasi bi suxti llahi wakkalahu llahu ila nnaasi wassalaam. Lii la dénk di dénkaan yi bari yépp daf ko ne man dégg naa ci sang bu tedd bi gën ji mbindéef mu ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmal Yàlla ci lu ànd ak meram nit ñi, maanaam loo xam ne nit ñi dañ la ciy mere, mu ne Yàlla dina la doy ci lépp luy diis diisab nit ñi tey jii bu waroon a dal ci sa kaw, Yàlla fegal la ko, dina la ca doy, moo ci fegal. Mu ne képp koo xam ne nag yaa ngi sàkku ngërëmal nit ñi ci loo xam ne meram Yàlla nga ca, mu ne Yàlla bàyyi laak nit ñi, seetaan ñu alal nit ñi duñu dara. Bu ñu la jaral sa borom, bu ñu kenn jaral suñu borom, bu ñu kenn jaral suñu yonent. Ab laayeen, Seydina Maam Alassane Laye da daan wax naan nañu dooni laayeen. Ab laayeen ngóorante yi du ci dugg. Am na loo xam ne bu jotee loola rek moom la ca am. Bu ko mënee def, def ko, bu ko mënul a def, mu toog këram. Comme réew mi la yeewoo. Yaa ngi dégg, woote jotee citoyen nga dem, boo mënee dem. Bu jàppandiwul nga toog. Lii rek la ci am. Am maa di doon porte-parole ak keneen ci luy dut fitna. Yaakaar naa ne nag loolu ku kay bu ba woo te naan yaa ngi yor nit bu Seydina Limaamu, naxoo kenn sallallahu alayhi wa sallam, sa bopp ngay nax. Naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Bu leen yeboo dem ci réseaux sociaux, bind leen leen neex, wax leen jàppale leen ma Samba wala ma dem caaya muy woote. Am na ñoo xamee ne kat lay mu mënu li mu bëgg ci àddina pour ñu am ka, buñ ko amee mu ànd ak meram Yàlla, seen yoon ne. Waaye dañu xamul lan mooy meram Yàlla. Àddina day jeex, àddina yàggul, àllaaxira fi ne. Wa inna daara al axirata la hiya al xayawaan. Loolu la sama borom ba wax. Mu ne kër ak àllaaxira mooy kër gi déel di continuer, àddina day jeex. Bu la kenn jaral, bu kenn riw ci sa bët. Laa yuminu ahadukum hatta yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kenn ci yéen du doon ab jullit muy dëgg lu dul ne Yàlla ko gënal lépp, ginnaaw Yàlla yonente baa ko gënal lépp, gënal gënu sunuy ndey, gënal gënu sunuy baay, yaa gën sunuy maam, te gënal ñu jullit. Man kenn du ma gënal sang bu tedd bi ak njabootam gi jaar ci ay tànkam, kenn du ma leen gënal.
Waxuma laa ut këtab àddina boo xam ne bakkenam la topp. Ñii seeni bakken lañu topp. Bul ut fooy far. Bu fekkee am nga foo farit, téyel sa làmmiñ te téye ko sa xol. Nit ku xam nga fitna ci réew mi, fi la Rasulullah tëdd, mag ñu baax ñaa ngi tëdd fii. Bu ci saw làmmiñ dem, bu ci sa dara dem. Sallallahu alayhi wa sallam nee ne: man asrafa laha istasrafathu. Lan la ca teg? Mu ne wa israafu lisaani fiiha ka waqai sayf, ci beneen riwaaya ka wuqu'i sayf. Nee na fitnaa ngi ñëw, fitnaa ngi ñëw boo xamee ne ku ca exposé sa bopp mu alak la. Mu ne waaye exposé sa saw làmmiñ mu ngi mel ni ku yor jaasi di dóor, dalut jaasi, ndax nee nañu jaasi foo ko dóor foofa lay yàq, waaye làmmiñ boo ko dóoree mën naa yàq fu ne, mu yàq fu ne. Nag waxtu wi ñu dab lii kenn waxu, sama message la bu may wax jëme ko ci kuréel bi, ci kuréel bi. Yàqu ma jàng yi ndax amaana sa waxoo si Seydina Mandione, waxoo si Seydina Abdoulaye. Lii may wax ci école boobu la jóge, ci école Seydina Limaamu la jóge. Lii moo ëpp solo toog di wax seeni siira. Ñu ngi dund lii, laayeen ñu ngi ci dégg laa la wax. Vérifié la li may wax. Dañu may wan ay vidéo fi ma toog, man seetuwuma seetaale ma, waaye ñu ngi may wan ay vidéo, ma xam ne kii diwu la. Bu ma la mënee oo ma oo la ne la génneel ci bi. Xam nga bii nan ko sagal. Ab laayeen kenn du ko dégg ci caaxaan. Ab laayeen kenn du ko dégg ci ay caaxaan. Li si waa daan wax ne nañu farlu góorgóorlu ci li tax Yàlla andi ñu fi. Keneen andiwuñu fi nag, Yàlla nu fi andi. Yàlla andiwuñu fi ngir ñuy jaamu keneen, ngir ñu jaamu ka yónni ay yonentam, jël yonent bi gën la teg ko ci sunu kanam, daal di ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa dakara Allaha kasira. Mu ne lu ngeen di roy ci lu rafet, ci lu baax, mu ngi ma dëxëñ ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne nag ku yaakaar Yàlla ak bés bu mu jëba, ku ko yaakaarul nag yow yaa tax. Te tudd Yàlla tudd gu bari, moo tax tudd gu bari dina setal yu bari ci ñun ba duñu dugg ci yooyu. Moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne fanzuru ilayya waqtadu bi fi fi'li wa qawli in waffaytum udxilkum tariqan najaa. Nee na xool leen ci man. Ndax dégg ngeen koy bàyyi Seydina Limaamu daan génn ci yooyu di wax ak a def? Déedéet, ci sama wax ak sama jëf, vérifié leen waxam ak jëfam, ndax luy jur fitna ak luy dimbali fitna mu nga ca. Sama Borom ba jalla waala wax na ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dama ne da ngeen dimbalante ci lépp loo xamee ne mbaax mu nga ca ak ragal Yàlla. Sanga bi ne kuunu musaatan lil xayr, mu dëppoog aaya boobu boppam njëkk ba. Mu daal di wax ni
Benn caméra rek la am de.
Wala taawanu ala ismi wal udwan, mu ne kuunu jullaatan ani shar, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ak jalgati. Seydina Limaamu ne kon tënku leen, gàttañu leen ci lépp loo xam ne aw ay mu nga ca. Ñaan gi amaana ba sikkar bariwul, waaye nag lii sikkar la moom, lii sikkar la. Dënn yi tàng na, ndax yi ñuy gis dafa metti. Ñun bëgg mu dégg taalibe Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ci lu suufe, bëgguñu dégg taalibe Seydina Limaamu Laay ci lu suufe sallallahu alayhi wa sallam. Li baax nañ dafa wax ne kuréel bu yiw bi fawqa ngeen. Kon bu ñu niru nirulu waa àddina. Kon nag message bi diine ji mën nga Kàddu Yàlla lay wax, kàddu Seydina Limaamu lay wax ak njabootam bii. Lii moom laa ne bu ma ñëw. Kon amaana ba ñaan yi may def bariwul, waaye nag ak lu ci am ak feneen fu mu mën a amee ba tey yooyu yëpp di leer, lépp di leer, lu ñu dañ di fàttali loolu suñu rôle. Lépp loo xam ne bàkkaar nga sa du si dimbali te kenn ku am sa doom téyel. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam neen képp kenn ci yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj la mu doon sàmm. Ku am sa doom téyel, ku am sa njaboot téyel. Ah, laay moom yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla defal sutura, yal na nu
Daa ma nekk si Badiane, xam nga Badiane?
Ci ñi am gëm ga Yàlla nangu, ndax ñun loolu la ñuy ñaan. Yàlla def nu ay jullit xaqan, def nu ay laayeen xaqan.
Daa ma nekk si moom laa gëj si
Waaw, ñoom tey àddina yii boo cay am ay milliards bu mu la ko jaral, milliards yi day jeex takk dem, saw fan jeex takk dem, yow nga des fi ak sa borom jalla wa ala mu jàkkaarloo ak yow keroog bi nga yaakaar ne mosula bind ku dul yow. Yàlla nu Yàlla defal sutura,